Sëñ bi wax ma ni ma man kat gisuma la ngay taxawal parti politique, dama la gis nga taxawal Sénégal yépp, liggéeyal réew mi, loolu laa gis ci yow. Ma leeral nag gannaaw déclaration boobu, gis naa sëriñ bi mu wax ma ni ma teralu ma la de, ni la bul politique, waaye man parti politique laa gëm ni du sa jëmukaay. Yow da nga, yow Sénégal moo war doon sa parti, peuple sénégalais moo war doon sa parti, kon waruloo am parti. Loolu mooy li ma sëriñ bi wax, ma ni ko danaa ko jëfe. Nee naa ñi ma àndal tey, ku si bëgg wéy si parti politique, mën nga tànn si leader yi ma àndaloon, wala mën nga tànn, mën ngeen tànn dajale def seen mouvement politique ak waa Dakar ak ñi nekk si Madické 2019 si Sénégal yépp. Loolu wax naa leen ko, waaye jàpp leen ni du parti Madické, ndax Madické amatul parti, Madické xalaatatul def parti, Madické day jëfe ndigal.